Amati nañ mbégte ñëw fii nga xamante ne moom mooy Sen Fitness fii ci Cambérène, fekk fii le grand champion muy entraîné, muy Ardo. Wax dëgg Yàlla, mi ngi entraîné ay entraînement yu métti nag, di waajal combat am ak Ibou Afia. Combat boobu nag le 10 juin la woon, Yàlla def mu reporté wu le 11 juin. Waaw, Yàlla def mu reporté wu. Wax dëgg Yàlla, mu waroon faa jëflante ak Ardo ak Ibou Afia bu Medina. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax, muy ndaanaan di champion. Combat bi nag, wax dëgg Yàlla, amul ci problème manifestation yi nga xamante ne amoon na fi jamono jël ak décès yi nga xamante ne amoon na fi. Waaye tam jàppaat nañ ko, xëy na date amagul, bu tabaski ba pare yaakaar naa ne si la ñuy jàpp date bi. Waaye bëgg naa waxtaan ak moom ci combat boobu, waxtaan ak moom ci entraînement yu métti yi muy entraîné ak ci réew mi, tool waaye réew mi, comme ni ma ko defee ak Giro rek. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokki internet, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg.
Waaw, di wax auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Di la fay bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax, di nuyu monde entier, di nuyu suma sëriñ maam Modou Moustapha Fall mu sëñ Aziz Fall, di ñaanal sëñ Aziz Fall fee mu nekk, suñ borom dolli koy ngërëm, di ñaanal sëñ Afia bu baax a baax tamit, Yàlla suñ borom dolli koy ngërëm. Waaw, di ñaanal képp kuy xalifa diine ak xalifa aada, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di ñaan Yàlla jàmm sax fi, barki borom Touba, barki Cheikh Ibrahima. Jërëjëf Fall.
Am na solo, Baye Fall bi, borom kurus gi. Tey kurus gi nga may. Tey kurus gi nga may.
Kurus bi mooy lool, calal la, calal la. Gars yi aw ma njëgu seen quoi, moo tax ma laal calal mooy loolu.
Mais kurus dafa doy waar. Ma ne mais kurus dafa doy waar.
Gars yi wax nañ ko de, gars yi wax nañ ko de. Temps yi faaw ma ñëw nga jox ma si ay bagages, xam naa ne yow xam nga si dara quoi, mu koy dóor gars yi.
Am na solo. Nga doon waaj combat le 11 juin, comme ni nga ko waxee sànq, sa diggante ak Ibou Afia. Combat boobu nag nekkoon combat boo xam ne combat risque la woon, ndax da nga jóge woon ci défaite. Wax dëgg Yàlla, nga jóge woon ci défaite. Combat boobu nekkoon combat de risque. Lan moo la jële woon Ibou Afia?
Non, lamb la rek, lamb la rek. Waaw, Ibou Afia champion la, macha Allah, am ñu topp si ginnaawam, am ñu ko yaakaar, mu war a def ay preuve am, man tamit ma war a def samay preuve. Waaw, gars yi bëgg ko, ñu dëgg ko, ndax jàmbaar moom yaa ma gën a xam, macha Allah. Ñoom daal mooy loolu, dañoo ñëw pour suqali làmb. Waaw, noonu la demee, wax dëgg fa Yàlla.
Défaite bi nga jógee sa diggante ak Liss Ndiago, ban jàngat nga ci def par rapport ak combat bi nga xamante ni jëm nga ko sa diggante ak Ibou Afia?
Waaw, waxtaanoon nañ si. Defet moom neexul, neexul, mais jàngat la. Lu ñu naan dëgg du neex. Waaw, jàngat la quoi. Waaw, du ma mës a perte, mais damay jàng rek. Waaw, àdduna noonu la quoi. Waaw, jàng nañ lu bëri, jàng nañ si lu bëri. Waaw, te ñaan nañ Yàlla beneen yoon te suñ borom may ñu ndam daal, waaw.
Ibou Afia bu ma ne xam nga ko bu baax laataa ngay bëre moom, yaakaar.
Ibou Afia, waaw, xam naa ko, xamul làmb rek. Xam nga ñun ñëpp moom mooy loolu noonu, xamante nañ, mooy loolu noonu. Waaw, ñu ngi si làmb daal.
Yaa ngeen yaa maanaam yaa ngeen tase ci ay ndaje yoo xam ni xëy na sax seen sëriñ moo ko doon def, mu ci ay màggal ak wala ay gàmm yoo xam ne tase ngeen ci.
Waaw, naam, xaw ma ndax di mën na am te ñu dajee si, ndax xam nga day bëri mbooloo ak yooyu. Taw Ada Fass daal mës nañ fekkante xayra. Waaw, di ko nuyu au passage, di ko ñaanal suñu borom teggil ko nattu bi. Mës nañ dajee fee safula nindi kër sëñ Baara mu sëñ Afia. Waaw, te xam naa ne ñoom ñëpp waa Medina, ñoom ñëpp ay soppe yi, ku si doonul taalibe sëñ Afia, soppeem nga. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñu bëri dañ daan daje foofu noonu, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ, bu ñu weesoo mbër bi ñu doon, waaw.
Mais dayo combat bi, xam nga ko sa diggante ak Ibou Afia, xam nga dayo bi?
Waaw, moo waral gaa yi tëggu ko, moo waral gaa yi tëggu ko. Looloo waral gaa yi tëggu ko. Waaw, gaa yi lu ñu bëgg rek am na lu si nekk quoi, comme làmb yi Parcelles ainsi weesu nañ yenn niveau yi quoi. Waaw, gars yi dañoo war a di copier si gars yi. C'est le bon lieu du banlieue yee si esprit, si doxalin, si lépp quoi. Waaw, mooy loolu.
Mais bi ngay waaj combat le des bi, dañoo toog ay plus de 3 mois gisuñu la, wala 2 mois xaw ma. Yaakaar naa bi ma la jëlee woon yàgg na lool. Avant combat bi nga toog plus de 3 mois réer ñu, foo nekkoon, Ardo?
Waaw, comme ni nga ko waxee de, yéen laa réer, mais ñi ma nekkal maa ngi leen di gis, ndax dew ma fenn, maa ngi fi quoi. Waaw, lu jaxa réew mi dafa jaxasoo, te lu jaxasoo boo si duggee da lay jaxase, di ba ko wax, n'est-ce pas? Waaw, te damay bañ a jaxasoo, moo waral ma toog sama ruuxu di liggéey suma liggéey, ànd ko ak sumay mbokk, mooy loolu noonu.
Da ngay bëree koo xam ne ndaanaan la ci biir bëre, su bëree mu neex, su feccee mu neex, bu ba ci xeex bi sax moom xeex ay xeex yu métti lay xeex, bu am fit loolu. Ibou Afia, yaa ngi moom, kan moo dàq bëre wala sax kan moo dàq xeex?
Waaw, xam nga rek làmb la, moo waral gaa yi tëggu ko. Suma moroom la, aw ma dara lu ma koy défier si kii si làmb, mais lépp lu ñuy may ndam ñu ngi si daal. Yàlla nañu Yàlla may ndam si kawam ak sëñ Fall.
Loolu kese laay.
Ardo, ndax pare woon na ci combat bi le 11 bi? Ndax état de forme bi ñu gis, état de forme bu doy waar la, xëy na sax xaw na wàññeeku, xëy na ci semaine yi la wàññeeku ak yomee, mais dañoo gisoon état de forme boo xam ni amaan keroog bi la matu jëlee gis nañ ko ci yow. État de forme bu doy waar nga indi woon ci combat boobu noonu, mooy journée le 11 bi. Ndax pare woon nga dëgg-dëgg pour jëflante ak Ibou Afia?
Waaw, ku yokkul da ngaa wàññi, te chaque jour dañuy ñaan Yàlla yokk. Ay xale lañ, ñu ngi si. Waaw, tollooguñ fu ñuy wàññee, fu ñu yokkee rek la ñuy toll, ndax bëgg nañ bëri ñu si kaw. Waaw, mën nga gis wàññeeku, mais man toujours daal maa ngi yokk di jëm si kanam, loolu laay def daal. Waaw, nat sport nag dafa garaaw, chaque jour da ngay du chaque jour da ngay nekk au top. Des fois nga ñëw ak feebar boo xam ne yow si sa jëmmi bopp xamoo ko. Waaw, des fois da nga si nekk, des fois doo si nekk, mais chaque jour daal ñu ngi fexe toujours pour yokku. Waaw, pour dem si kanam daal, pour topp si ginnaaw gars yi rek, yaa ma gën a xam suñu grand yi ñu jiitu si làmb ñun ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm am fi, rawatina Parcelle, comme ni ñu nekkee nii, seytaane bañ a xaj suñu diggante, seytaane bañ a dugg suñu diggante, waaw.
Yaa nga saraan ay combat Ibou Afia, lan mooy ay qualité am, loo gis ne tey moom lay bëri?
Lépp lépp lépp. Fii nii nit ñi dofuñu quoi, kuñ topp sa ginnaaw rek am na lu ñu gis si yow. Waaw, muy mën na doon yar, mën na doon teggin, mën na doon lépp daal. Waaw, te mbër dafa dajale lépp daal. Am na lu ñu gis si moom bañ topp ko. Loolu nag ñu ngi siy gëstu di xool fan la ñuy jaar ñun ba Yàlla may ñu ndam. Waaw, te Yàlla ñu Yàlla may ndam si kawam, incha Allah. Waaw.
Léegi dañuy dagg combat boobu, yaakaar naa ni amagul date comme ni nga ko waxee. Ñu ñëw ci tolluwaayu réew mi, manifestation yi nga xamante ni am na ci.
Promoteur bi avant tolluwaayu réew mi, promoteur bi.
Promoteur bi ñoom kii waa Jàmbaar Production, ñoom Mansour Ba, ñoom assurance, ñu leen di bégg bu baax, di naqarlu ak ñoom combat yi nga xamante ni jot na, maanaam bëggoon na fay am te amu fi. Promoteur yi tey muy Jàmbaar Production, lan nga leen di wax?
Di ko wax metti na si moom trop, wante si mbër yi la gën a metti, ndax moom xam nañ ko si social. Waaw, na domp rek, na domp rek, jox mbër yi ñu tabaski, ndax ainsi nii ngéwal amul dara. Waaw, non, jeex na bu yàgg. Su ma saal démb Pape Niang laa woo, Yàlla xam na ko, ndax Cheikh Omar Mbaye ñemeetuma ko woo, ñemeetuma ko woo, ndax chaque jour dama koy woo, chaque jour dama koy woo ci samay besoin. Waaw, ma daal di xaacu rek woo Pape Niang, ne ko vita, waaw, honorable maire de Golf, ma ne ko lépp jeex na fi mu toll nii, vitamine ak lépp jeex na, ndax damaa yaakaaroon ni fajaari naa. Waaw, ba tax na daal ma woo ko ne ko ni suma coach su papi ñëw na, gannaaw ba papi ñëw na, faaw ma demaat saal ba daal. Yàlla def mu defaat financement yëpp, wax dëgg fa Yàlla ñoom ñoo si jàpp. Mais tamit kii Mansour xam nañ ko si social fii nii, ay xaru tabaski yi muy doon joxeek yëpp fi mu toll nii nag, ah waaw, voilà, xar yi ñëwagul, te moom day daan joxe ay xar ak yooyu, te tëgg na ay mbër. Ñun ku ñu gën a yellool ay xar amut. Waaw, balaa ngaa laax jaay nag na nga laax lekk. Mansour, ñun ñi nga tëgg ñuy say njaboot, en plus mbër yi amuñu xaru tabaski, te si reliquat bi lañ ko yaakaaroon. Waaw, doon nañ muslu si, doon nañ génneel ay sarax nag CNG bu bari pour ñu bañ a dagg. Waaw, man sarax yi ma génneel yëpp fi mu toll nii waa CNG laay génneel sarax pour ñu bañ a dagg, ndax ñoom Baye Fall da ngay ñëw ñu wecc la 2000. Waaw, da ngay ree ba tas daal. Waaw, man sama lépp si reliquat bi laa ko tegoon, ba tax na daal fi mu toll nii tabaski bi jommal nañu. Waaw, li ñu war dafa bëri, ay soutien de famille lañu, ba tax na daal Mansour fi mu toll nii, waaw, boo si jàppul caaf xam de. Waaw, Ardo borom gétt gi mooy laajte xar, xam nga ne Sénégal yàqu na.
Borom gétt gi laajte xar.
Billaay amagul xar, taluma xartum xar rek baax na, xar rek ñu dem assurance. Waaw, def leen dara, comp leen rek, métti na si yéen trop. Waaw, métti na si yéen trop, mais si ñun la gën a métti. Yow bu làmb ji amee da ngay def social, bu làmb ji amul da ngay def social. Fi mu toll nii social ñu rek, waaw, social leen ñu rek.
Am na solo, wax dëgg Yàlla dañuy kontaan ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko. Ñu nañ jàppale mbëri ndaw yi, ndax dinañ waaj combat, wax dëgg Yàlla combat bi yàqu, te loolu lépp xaalis bu bari la ci def. Ñu ñëw ci manifestation yi am ci réew mi. Jamono jëlee nag nga ko dundee, muy ci jeudi bi, vendredi ba ci samedi ak dimanche bi sax, yaakaar naa ni dund nañ loo xam ne mosuñu koo dund ci réew mi, te Sénégal jàmm lañ ko xamee woon, comme ni ma koy waxee saa su ne. Coow yooyu amoon ci réew mi jamono ji, nag nga ko dundee?
Waaw, coow li mooy comme li may wax rek, gis nga ñaar ñuy xëccoo la. Boo xoolee ñu ne pétrole feeñ na fi, ah kii nii dafa bëgg a yeggali yéeneem, ñu ne ko ah moom si, parce que nee nañ si tuuram la amee coupe du monde, la am coupe d'Afrique, am fi ay yeneen coupe si xaw ma 17 yeeg ñoom 18 ak ñoom seen. Xam nga mu bëgg a mottali yéeneem, tax mu jaral ko lu nekk nag ba def ci ay erreur, parce que nit rek da ngay wax dëgg quoi.
Ba def na si ay erreur yoo xam ne moom pour nit jéggal ko ko du yomb. Ah, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, loolu yëpp da nit day def erreur, nit day juum. Juum bi nag rëy na. Mais comme li mu wax rek, ci njekk rek lañ koy ñaan. Nañ ko ñaan ci njekk rek. Ba tax na waaw, nañ ko ñaan ci njekk rek. Président, ñu ngi lay ñaan ci njekk rek. Na lépp nooy. Waaw, na lépp nooy. Ndax fi mu toll nii, waaw, patriotes yi taal nañ lépp, xar yeeg yëpp lañ taal. Waaw, te réew mi xam nga séntuwuñ ci loolu daal. Waaw, li ñu dal, li dal Sénégal, kenn du ne neex nañ, neexuñu. Mais lépp daal ci affaire jeu politique la, dañuy waxante dëgg. Kee dafa bëgg, kii bëgg, kii dafa bëgg a yeggal yéeneem. Ndax fan yi passé dégg ngeen TFM journal ñu ne machine buy manque gaz bi ñëw na. Bëgg na maanaam nu mu leen joxee coupe, jox leen ko leneen ak leneen, bëgg na mu ne moo leen jox pétrole bi, moo leen jox kii soog a dem, moo waral sax muy ñaan 2 ans. Ah, kee tamit bëgg na yéeg li expérience bi mu am si ay pétrole ak yooyu, mottali ko bañ naan moom kat réew mi si loxoom la développé. Loolu kese la. Ah, jeu bi loolu kese la. Macky Sall kenn du ne liggéeyul, mais lim liggéeyoon yëpp, papa yaa ngi koy bëgg a yàq ci benn temps bu gàtt, te loolu mën na ñàkk. Parce que yàq bi ñun ñooy yàqal suñu bopp. Tey yi ñuy toj, yi ñuy yàq, di yàqal sax ñoo xam ne ay privé lañ, mën na ñàkk. Mais coow li kenn du Lat Diop. Barki sëñ Fallou Mbacké, Macky Sall dafa war a créer ay Lat Diop. Mais kenn du tamit kenn man kenn du blâmer seen enjeu. Ku xam politique dëgg-dëgg, ku si nekk doo blâmer seen enjeu, parce que nguur dafa garaaw te nit nguur dina ko jaral lu nekk. Parce que yéeneem, comme li waa ji di wax rek, maanaam defar na ba fii, dafa bëgg defar bàyyi fi titre boo xam ne ñu ne diw moo fi defoon lii. Loolu la topp ba erreur yi dal ko. Waaw, di wax Antoine Diome xale la, na gën a dal, na gën a esprit utiliser xelam, mu bañ a utiliser dooleem. Ndax Yàlla bu la déggee doole pour ngay dimbali la, mais pas ngay pour ngay lore. Ndax am na yoo xam ne comme sama papa Balla Gaye mi génn démb, ba ma koy seetaan dama xaw a rus sax, ndax day bëgg a défendre loo xam ne cause yoo xam ne leer na ko ni lii kat du dëgg. Est-ce que xam nga li ma la ba juum da koy yomb. Man mii Lat Diop bu mag laa. Lat Diop mooy yor suma lépp, suma lépp moo ma koy defal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Jël sumay ay grand Cheikh Omar Mbaye, ñoom ñëpp ñuy liggéey, di jël seen ñaq di ma jox. Weer bu deewee damay mel ni kuy fayeeku. Waxuma la dañ may comme ça, comme gars yi ñuy wax manipulation yi naan ay gars yi liggéeyu ñu leen fay. Non, non, c'est parce que dañoo jël ay Giro Seras mi day liggéey, weer bu deewee du ma seetaan, daf may jox keneen ak keneen daf may jox, ba ñoom sax maa leen di ëppale, ba ñooñ sax maa leen ëppale. Est-ce que xam nga li ma la wax? Mais tamit réew mi suñu réew la, duñ ko seetaan muy taaxu, duñ ko seetaan muy yàqu. Gars yi ñoo war a delloo si waat seen xel te xam ne kii dafa bëgg a mottali yéenam, kii dafa bëgg a ñëw profité si li fi am, moom mu ne moom moo ko liggéey. Loolu kese la.
Am na solo. Ba léegi ñu des ci génn Balla Gaye gi nga xamante ne moom la defoon keroog. Yaakaar naa ne bi maanaam bi ko Lamine posé question mooy lu jiitu loolu sax, demoon nañ fële ca palais ba. Ñu bari ni dinañoo demaat palais ñu joxaat leen xaalis foofu noonu. Lamine expliqué na ko loolu ba laaj ko question boobu, mu ni ma mu ni xale yi dañ leen di manipuler, moo tax fi mu toll nii lu état bi def duñ ko bëgg, wala sax lu mu bëri def sax amaana duñ ko bëgg. Maanaam taxawaayu Balla Gaye ci mbir mi wala taxawaayu VIP ci mbir mi wala kàddu gi nga xamante ne Balla Gaye jël na ko keroog, noo ko gisee?
Waaw, loolu yëpp li koy waral mooy maanaam mbir bu jaxasoo, bu si dugg, boo si duggee rek jaxase. Gis nga dem nañ palais, ñëw nañ, ça suffit quoi, jeex na, ñu nañ toog seen ruq ba heure wax jot. Am na loo xam ne bu jotagul boo ko bëggee wax da ngay juum. Man bu doon man la Lamine posé ma question bi, dama naan du ma ci wax parce que heure wax jot si, ndax boo si waxee di nga tontu loo bëggu tontu bëgg, ndax bëggoo Macky Sall mer. Parce que moom mu ngi si tactique gu politique am, bëggul dara lu xajamal politique am, te yow bëggoo lu xajamal politique am. Bu si wax heure wax si bu jotee boo génnee wax mën na am nga rafet si, mais nii nii ku si wax da ngay jum, parce que ñoom ñaar ñooy damier. Affaire nguur la quoi, affaire politique la, ñoom ñaar ñooy damier. Waaw, ndax ma coow li affaire du xëccoo la quoi, comme ñun ni ñu koy defee mbër yi, di nga gis kii tegal kii enjeu yooyu mënul ñàkk ci réew. Mais Sénégal, allah kulli haalim, wallahi fi ko Yàlla teg du fa teggeeku. Ku fi bëgg a def leneen lu loolu sa kaw lay këpp.
Mais coowal politique la, mais làmb daf ci dugg boole ci boppam.
Balla Gaye, ma ñëw ci Balla Gaye, côté boobu noonu Bu mu défendre cause boobu, na toog calme. Ñoom dem nañ palais, li ñu leen fa jox seen wërsëg la, ndax ñoom ñoo ko liggéey fii Sénégal. Bégal nañ ñu façon bégal bu nekk, jël nañ làmb yóbbu ko état boobu. Loolu gouvernement bi daf ko yéex a def, ah, donte ne daf ko def pour politiser, pour politique sax. Loolu noonu même bu dul politique, loolu dafa war. Imaginer ñiy football dañ leen recevoir. Li tax mbëri bu ñu demee xeexal réew mi ñëw, booy fay jëlu fi ay raaye, mësuñu ko recevoir. Cheikh Tidiane Niang mësuñu ko recevoir palais, mais ñooñu dañ leen a war a recevoir ndax dañoo ñëw xeexal réew mi, doon champion d'Afrique ñaata yoon. Mësuñu dem palais, mësuñu gis président, mësuñu gis kii sax ministre des sports. Te jour bu dem ñëw ñu yóbbu ko palais. Te làmb lañ moom, ñu ne gëm nañ làmb, ñi di manipuler naan bàyyi nañ làmb. Loolu ay waxi kasaw kasaw la. Lii enjeu la bu fi jaar 2 ans, kii falu ki yàlla di teg teg ko, après ñu continuer waat suñu dund. Waaw, mais ku siy def lu nekk na nga def lu rafet, ndax ëllëg day am. Loolu kese la. Ba si Tapha Mbeur du ma balaamee cause am, moom loolu la opté, loolu la opté naam dem ba am leader. Man suma leader Lat Diop la, xooluma Macky Sall, xooluma keneen, man si Lat Diop laa concentré wu, parce que li muy def ñun ñaata yoon lañ nekk première tranche, amul benn amul politicien bu fa mës a jaar. Wax rek ba si maye koor mii ñëw, wax rek la ñuy reyee, mësuñu defal dara. Dañ koo coupé sax ndox, kooku dinañu defal dara? Kooku duñu defal dara.
Am na solo, xol lay waxe.
Comprendre affaire bi daal, xoolal nit da ngay mel ni Lat Diop di liggéey, bàyyi wax ji. Xam nga man foofu laay xoolee, foofu laay jàppee nit. Waaw, mais loo wax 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 pare doo ko def, yooyu amul sens. Waaw, loolu la daal, ñu ngi jégaluwaat lu lépp lu si dëng. Waaw, lépp lu si jub rek, waaw, ku tedd ki la, lépp lu si dëng nga xam ne suñu xel la ñuy doon waxee rek, ak suñu xel ak suñu xalaat, te ku nekk am na droit def ko.
Mais nervi yi ñuy jiiñ bëri tamit, noo ko gis?
Nervi amul, mais li ñuy woowee nervi mooy ñu naan la ñuy jël ñu liggéey. Ñooñu ñenn ñi dañuy ànd ak seen xel, mais ñenn ñi duñu ànd ak seen xel. Xam nga lu tax? Ndax suma copain Ndugumaan dem nañu jël ko, imaginer, mais mu sàccul, dañ ko woo pour mu ñëw, ñu ne ko da ngay taxaw ci siège u Amadou Ba bi. Xam nga li ma la wax, nga taxaw ci siège u Amadou Ba bi, bu fi kenn taal. Mais ñeneen ñi ils sont conscients wuñu, ils n'ont pas compris. Ñoom fay nañ leen benn 25 000, ñoom ñu ne ñu bëgg a xeex te du noonu. Kii dafa def garde rapproché, dafa na leen policiers yi sax bu ñu leen jàppale. Xam nga lu tax bu ñu jàppale policiers yi? Ndax policiers yi bu ñu dóoree seen lacrymogène ba mu jeex, dañuy dem bàyyi ñu fi, te bu ñu demee bàyyi ñu population bu ñu dalee suñ kaw dañuy gaañ. Mu ne leen ñoom suñuy frère lañ fii, ñun ñoo fi nekk, te ñun ak ñoom xamante nañ. Nañ xeex ak policiers yi ba policiers yi dem, ñoom bu ñu ñëwee ñun mën nañ leen calmer, ndax lépp waxtaan la, te àdduna noonu la. Waaw, comme li président wax rek, nañ ko ñaan si njekk rek. Bu ñu ko ñaanee si njekk rek, lépp dañ koy moom, loolu la demandé nañ.
Am na solo.
Nañ ko defal.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, mais am na tamit lu ma bëggoon wax fàtte ko.
Loo bëgg a wax?
Waaw, lu ma bëggoon wax fàtte ko de.
Baal ma ñëwaat fi incha allah, yaakaar naa ni nga ko wax.
Waaw, ba tey ba tey ba tey ba tey.
Bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo, sant ñi nga xam ne ñoo lay jàpp?
Woote rek, man suma papa laay woo, suma papa Lat Diop mooy suma lépp. Di woo Cheikh Omar Mbaye, suma grand, suma lépp. Xam nga, di woo Omar Mbaye bu Lat Diop, di woo Alima bu Lat Diop, xam nga, di woo Daba Seck bu Lat Diop, xam nga, di woo famille Lat Diop yëpp, di si woo suma xarit, suma doomu ndey Giro Seras, pël bu xees bi. Xam naa ni moom nag la ñuy mujjee ray rek, ndax tabaski bi cóol na. Waaw, yaa ngi ak ay nag. Mansour, waa di woo Mansour, di woo Père Ba, suma papa Zos, suma papa Modou Lo, suma papa Papa Sow, waa Parcelle ñëpp rek, ku lim jum. Waaw, ku lim jum. Waaw, di woo Pape Niang, honorable maire Pape Niang Giro, Pape Niang ndaanaan la.
Champion la.
Billaahi yàgg.
Non, xoola balaa muy rab. Xam nga ñoo ngi sant quoi Assane ak Ousseynou, seexu yàlla yi, borom saal bi quoi. Moom moo ñëw indi bagage yëpp te ko fii, mu ne nañ def luñ neex. Est-ce que xam li ma la? Nañ def luñ neex, xam li ma la? Ñoo ngi koy sant ak di ko gërëm, Assane ak Ousseynou, xam nga yal na leen yàlla defal jàmm. Xam nga ak Fallou mi ñu fiy fekk, grand Aziz, ñum Ibrahima, ndax
wax salle bi am na clim, am na piscine.
Yàlla na jàmm yàgg.
Mais monté guñ ko, piscine bi amagul ndox.
Mais ñu benn rap, mais ñu benn.
Benn waa is your boy beng la maam Kumba Bang, dama ami rap, yaa ma gën a xam, moo tax booy mënuñu ma dab. Képp si fakastalu dal ci man da nga repp, ndax ku ma si kepp dama lay fëgg noq la ci tepp tepp.
Is your boy Beng la nga ne ma ma wax lu may wax, bu ñu ne ma waxal lu may wax. Barki démb laa fi wax lu ne weng ñu daal may nax. Sama tànk bi lañ baraake boobu ba léegi maa ngi ci pax. Booyu léegi dañu rax, liñ lay wax duñ ko def, liñ lay def duñ ko wax. Moo tax léegi du ma wax, arbitre de soufflet rek ma def. Booy maa leen gën a wex man kaani sadam ñoom comme ay ngalax furux laa leen di def benn voyage daal di warax. Ah, is your boy Beng la ba léegi nii ci ay rax-rax, ah, ci ay science di ziar waa Yaraax. Ba léegi nii dara du rax, raayam bi di ball ma lay cax. Ah, ba léegi nii lu fi jot a jaar nañ ko jàppee sarax. Li si sama kanam booy bu ma si jàpp di nga jënd glace wala frigo. Bu dee mën nga bëgg a daan, bu yoboo na nga góo làbbalil fas cawal e agogo fekk ma ci kaw a kaw. Is your boy Beng la rang muy gaaw.
Waa jàmbaar loo leen di rabal pour ñu wutal la xar? Bu la soo bëggee ñu wutal la xar, da nga leen di rabal Mansour Ba wala Père Ba.
Père Ba génneel xar yi.